Loo xam nit ñi ñaawlu dañ ko muy ay lomotif, maanaam vidéo yoo xam ne tey jii nii ay jigéen ñoo koy génne di nekk ak seen moroomu jigéen wala sax ñu nekk ak góor ak di wane li nga xam ne mooy seeni cër. Yow en tant que yaay tey boo doon analyser loolu, nan nga koy analyser?
Waaw, maaleykum salaam, di leen nuyu, di leen fay, di leen sargal ci invitation bi rafet na. Loolu moom dara rafet dara. En tant que jigéen, jigéen war naa sàmm boppam ba koo gis respecté ko. Ay taat du pour télé, du pour rajo, du pour télé, du pour portable. Dañ ko war a sàmm ndax dafa cher, lu cher la si jigéen. Jigéen amul lu boppam, kon jigéen war naa mën a sàmm boppam, nëbb boppam. Man duma ko digal benn jigéen, duma ko digal sama doom, duma ko digal sama xarit, duma ko digal kenn, parce que loolu baax te jëma réewu société bi kanam, du koy delloo ginnaaw dong.
Yow en tant que yaay tey boo doon wax ni que faute bi kañ nga koy rejeté, yéen yaay yi ngeen koy rejeté, wala tamit éducation moo amul, wala xale yi ñoo bët?
Éducation moo amatul, parce que fa ndox daan taaba léegi boo dee fekk tepp tepp. Man moo samay doom éduqué naa leen. Mun la mag mun gis na la jox cëru yaay, papa mun gis na la jox cëru papa, nijaay mun gis na la jox cëru nijaay. Man jur sa doom yi moolu ma ko dara, man d'accord ma loolu. Ñu njaboot gi tam njaboot kanaara la, man d'accord ma loolu. Man sax jur sama njaboot sama ginnaaw lañ ko maa jur samay doom, ama doom bu góor, ay doomu jigéen dong laa, waaye macha Allah éduqué naa leen. Man lu ma bëgg loolu lay def. Man sama doom loo bëgg lay def, man d'accord ma loolu.
Tey boo doon joxe conseil wala sax en tant que yaay ngay am ay kàddu yoo xam ne bu nga koo bàyyi, lan nga leen di wax ñoom ñuy def loolu wala ñi nga xam ne tey ñoo nekk société bi dund lu mel noonu?
Ah, ñu bàyyi ko rek, parce que loolu baaxul, jëmalewul société bi kanam. Loo xam te jëmalewul réew mi kanam moom dañ ko war a bàyyi. Ndax Yàlla jaa ngi Dakar tawul, te lu bonde doog moo tax Dakar mënul fexe ba taw. Baaxul guddi, baaxul bëccëg. Jigéen ñi defi fi jigéen, góor ñi defi fi góor, jëmalewul réew mi kanam. Musta baax depuis yonente ba ba léegi, musta baax te du baax. Lu baaxul daal du baax.
Yow tey da nga jàpp ni tey taw bi li ko téye bokk na ci lomotif yi nga xam moom la xale jigéen di def?
D'accord naa ci, mais bokk na si kay, parce que lu bon li ñuy def rek moo tax Yàlla ji tawul. Yàlla du ñoo jéppi de, parce que jigéen ñi dañoo bon. Jigéen laa de, wala ñun jigéen ñi moom lu bon rek lañuy def te loolu baaxul.
Tey lan nga leen di wax ñu defaraat toogaay yi wala soit yaay gën a yokkaat éducation bi, gën koo sévéral, parce que tey jii nii am na xale yoo xam ne dañu am benn âge bi sax ñu jox leen téléphone?
Du yoon, du yoon. Man sama doom nangu ma mu am téléphone buy jàng. Boo ko tëjee mu am téléphone, boo ko tëjee mu jël téléphone denc, boo ko tëjaat vacance ba vacance laa ko bàyyi mu nekk téléphone. Téléphone damay koy vérifier. Sa doom da nga kaa war a vérifier, di xool si lu muy dugg ak lu muy génn, parce que àndandoo yi dañuy yàqaat. Mën nga yar sa doom si biir kër nga génn mbedd mi yàq ko. Kon sa doom da nga kaa war a xool chaque jour si lu muy dugg ak si lu muy génn. Bàyyi ko daal baaxul, lu baaxul daal baaxul, te lu baaxul du baax.
Lu baaxul du baax. Donc maman, ñu la jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup.
Waaw, ok, kontaan naa si, merci beaucoup.
Ok.
Waaw, maaleykum salaam. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, waaw, di gërëm ñëpp, di leen wax seen taxawaay rafet na trop. Waaw, mënoon ngeen dem feneen daal di ñëw seet si ña nga corote. Waaw, pour mu wax ci limotif bi gën. Limotif bi nag normal quoi, man d'accord ma ci limotif bi. Waaw, sutura moo gën lépp. Nit ñi am na yoo xam ne du mën a ñàkk quoi, du mën a ñàkk ci góor a jigéen, waaye sutura, sutura dafa baax. Waaw, limotif naay sul quoi, génne say cër gayen mooy loolu. Da ngay xalaat say doom, xalaat ne nga war a am ay doom ëllëg, xalaat ne nga war a am ay njaboot ëllëg. Xam nga rek xuloo jigéen ak jigéen gayen, bu affaire yi méttee rek dañ lay wax ni sa yaay nekkee woon. Gars yi dañuy wax ni sa yaay nekkee woon, gars yi duñ koy wax. Wóor na Yàlla, moo tax limotif d'accord ma quoi, d'accord ma.
Yow étant jeune tey jii boo amul âge boobu, tolloo nga ak ñoom âge, li nga xam ne moom la ñuy dund muy maanaam wane seen cër, te ñi leen koy wane la du ñenn ñoo xam ne ñoom la ñuy àndal en tant que góor, ñoom ci seen biir mën na am fuite ci seen biir parce que ñoom ñooy filmer.
Waaw, ñoom ñooy filmer. Jigéen, xam nga jigéen, waxum du ma la wax jigéen, yow jigéen am na fu mu lay jàpp bu baax boo xamante ni bu ñu lay filmer doo ci xam dara. Jigéen fu mu lay jàpp buñ lay filmer doo ci xam dara. Billaa te man góor ñi laay jox toor bi quoi. Affaire bi su luñ gaañu si jigéen ñi la. Jigéen matul, jigéen matul. Jigéen instant bi dëkk bi dëgër na dëgër koo xamante ni boo jëloon benn 50 000 wala benn 30 000 rek ni ku jigéen ki kaay ñu def dara ñu vidéo ko rek, da koy nangu quoi. Wóor na Yàlla, gars yi noonu yërëm jigéen ñi rek, noonu yërëm jigéen ñi, yërëm xale yi. Nit boo koy may, may ko te Yàlla tax. Ñu yërëm jigéen ñi, yërëm xale yi quoi. Billaahi, ñun ñooy limotif loo xale yi de. Góor ñi ñu ñooy limotif loo xale yi. Billaahi wallaahi taala.
Tey est-ce que nekkul ni ci yarin bi ci parents yi la, parce que ñenn ñi ci ñun ñi ñu ngi koy wax ni que ca yar bi moo des quand même ci kër yi?
Parents yi dañoo yar wa yar a yar ba sonn. Parents yi yar na yor a yar ba sonn. Xale yi ñoo dëgër bopp rek, xale yi ñoo dëgër. Sa doom buy génn yi def leneen doo ci xam dara. Gars yi yar nan ci wax, yar nan ci ay kii, ci dóor ba sonn gars yi. Billaahi, waaye gars yi nan moytu rek. Xam nga rek dëkk bi ay taat kenn du ko vidéo gars yi. Ay taat da nga koy jox sutura quoi. Ku nekk man damay def, keneen ak keneen day def, waaye ci sutura la ñuy defee ñun.
Suuf. Man mii sax bëggoon naa fay lematif.
Yow boo doon lomotif, looy lomotif?
Bëggoon naa fay lematif de.
Ah.
Waaye dañ ma ah daa am lu tax ma bàyyi quoi.
Lu tax nga bàyyi ko?
Dafa am lu tax ma bàyyi lematif, waaye damaa bëggoon a lematif. Sama gars yi ñoo wax ak man ni ma ña nga bul lematif. Waaye xam nga daa am lu may xaar, bu ñëwul damay lematif.
Est-ce que nekkul ni yéen yéenay chantage xale yu jigéen ñi ba tax nag vidéo yi di am fuite ngeen koy dugal?
Non, jigéen ñi ñoom ñooy dugal vidéo yi. Jigéen ñi am na fu mu lay jàpp fu baax foo xam ne boo tëddee bu lay vidéo doo ci xam dara. Am na foo xam fu mu lay yóbbu, bu lay vidéo doo ci xam dara. Xale jigéen ñi gars yi kenn mënu leen a maîtriser, kenn mënu leen a muñ. Xanaa nga ñaan Yàlla, Yàlla musal la rek, musal la ci xale yi. Waa xam nga yow jigéen kenn mënta mucc ci moom, billaay wallaay, yaa jigéen du rëbb di sooy.
Est-ce que nekkul ni yéen a amatul sutura, yéen góor ñi yéen a amatul sutura, maanaam yërëmatoo leen xale jigéen ñi, mais tamit sutura la leen?
Non, am na fooy jaar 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 yoo xamante ni boo ko jaaree si jigéen di nga dem ba doo yërëm quoi. Sa xol mooy kii, sa xol mooy kii quoi, doo dem ba doo yërëmati xale yi, billaay wallaay talaay. Da ngay jaar fu métti, mais sax da ngay bëgg nit ngeen ngoro ngoro gu neex, jékki-jékki rek keneen ñëw, borom doole ñëw daal di jël ko, jël kii.
Léegi sa xol mooy jeex ba tax nga vengé wu.
Sa xol mooy jeex ngay vengé wu ci xale yi nag. Xale bu ñëw di la ñaan xaalis, da nga naan ko ñu def lii ba pare ma may la. Doo tax mayete ci ngir Yàlla quoi.
Waaw, mais da ngay maye ngir leneen.
Waaw, da ngay maye ngir mari ngaañ bi rek.
Mari ngaañi bi.
Mari ngaañ bi, waaw.
Waaw, ci mari ngaañi boobu lañ koy clôturer. Donc merci beaucoup A jaajëfati.
Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf yow.
Ok.
Bu leen ragal keneen.
Di wax ci lu
Waaw, ginnaaw bi ma nuyoo di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Non, pour l'instant Sénégal moom yow doy na waar trop, ndax parce que boo xoolee pour l'instant nii, boo xoolee dëkk bi, situation dëkk bi rek, yow nga waroon a xam ne kon pour l'instant dëkk bi mooy loolu. Ndax boo xoolee jamono bii ni toll nañ si jamono boo xam ne surtout les filles, ndax am na ñu bari ñoo xam ne tey liggéeyoon 10 ans, kon tey ñoom tey nu amee xaalis kese la ñuy wër, ndax ñoom dañuy jàpp ne tous les moyens sont bons. Mais loolu ñun rafetluwuñ ko, parce que ñun Sénégal lañ nekk, Sénégal dëkku diine la quoi. Kon yooyu noonu tey war na fee mën a ñàkk, comprendre nga? Surtout man te yow li ma gën a contre aussi mooy kii, surtout appartement yi, ndax parce que appartement yi, parce que boo xoolee jeunesse bi yow foofu la ñuy defee di n'importe quoi. Parce que loolu noonu tamit aussi ñu ngi ñaan tamit bépp nguur geek ñëpp tamit aussi tamit ñu jàpp si lii, parce que Sénégal dëkku diine la. Kon loolu noonu tamit bàyyi war nañ ko supprimer quoi totalement. Ok, merci.
Tey boo xoolee tey ci vidéo yi, da ngay gis ni jigéen ñi ñoo koy def, mais tamit góor ñi am nañ ci part de responsabilité, parce que bu fuite amee, man je me dis que ci ñoom lay jógee.
Non, góor ñi am na si part de responsabilité, benn instant amuñu si part de responsabilité. Comprendre nga? Parce que tey ku bëgg a def lu la neex, loolu kenn mënu la koo teree def, comprendre nga? Mais jàpp naa ni tamit man li may conseil jigéen ñi mooy àdduna dara jërul yàkkamti. Góor ñi dëgg la, donte ñun néew nañ, mais tamit ku si mën a dem sëy nga dem sëy. Foo amul benn njariñ, ndax da ngay foo Yàlla di la bindali bàkkaar, te boo dee xamoo loo fay fekk aussi. Kon tamit di ñaaxaat Sénégal ñu delloo seen xel bu baax te xam ne fii dëkku diine la. Waaw, wasalaam.
Tey jii booy bàyyi message yi, ñan nga koy wax? Danga naan parents yi ñoo yaratul wala xale yi ñoo yàqu seen yàqu bopp?
Non, parents yi ñu ngi def luñ man, parce que imagine toi tey yow mi tey nga tàggu sa parent dem école, moom xamul ni sax dèjà yow jàngi nga wala jàngi woo. Comprendre nga fa may waxee? Léeg-léeg nga tàggu say parents dem école, après nga génn léegi dem boulot yi. Parce que man lépp maanaam si showbiz bi la, parce que showbiz moo yaatu, ku ne ak na nga koy dundee.
Dëgg la.
Parents yi aussi tamit ñoom dañoo war a gën a jël seen i matuwaay pour surveiller tamit kii seen i doom aussi, waaw.
Waaw, tey ban message nga leen di bàyyi rek pour ñu defaraat toogaay?
Pour ñu defaraat toogaay, lenn kese la: góor ñi jàppale leen, surtout relation yi. Ku si mën a takk yow nga takk. Jigéen ñi tamit ngir laay war a suuli, bàyyi leen seen colomotif yi ngeen di def te yow te dem sëyi, ndax parce que taaru jigéen sëy la quoi. Man pour man, parce que mënoo nekk fii nii te yow ko jigéen ki am ku la bëgg ba pare tey ngay fekk ay n'importe quoi, loolu du yoon. Taaru jigéen sëy la. Kon jigéen ñi, man message bi ma leen di lancé mooy ku si am koo xam ne bëgg na la, yow demal nga sëy. Waaw, loolu la am si lu may lancé message. Ok.
Ok. Lay fekk si fii tonton fa seeni waxtaan ak yow ci li nga xam moo di le motif, maanaam vidéo yi nga xam ne xale jigéen yi ñu ngi wane ci seeni cër di ko fësal ci internet bi, wala ñuy sëy ci seen biir sax di ko fësal ci internet bi. Yow en tant que papa tey loolu lan nga ci wax?
Waaw, xanaa di ñaalu loolu rek. Gis nga, jigéen moom dafa war a gëm boppam, mais yu si bari nag si parents yi lay doon rek, ñàkk éducation. Ndax sa doom boo ko am na noo koy yoree, loolu du ci nekk. Mais da nga gis ku yor sa doom mu commencé mesure, nga bàyyi ko mu am liberté, joxatoo ko ndékki, joxatoo ko reer, comprendre nga? Kooku maanaam pour mu bon day yomb. Mais yooyu boo ko resee rek, jàppale ko si rek, Yàlla mën na kaa dimbali si loolu mu génn si. Comprendre nga? Ndax ñenn ñi jigéen dañuy xool seeni moroom ni kii mi ngi sol ay dàll yu rafet wala mi ngi sol mbubb mu rafet, dañ koy bëgg, seen waajur du leen ko mënal.
Comprendre nga? Foog ñu génn si mbedd mi def yooyu mën a am xaalis. Comprendre nga? Mais jigéen tamit waruñoo xool si loolu. Danoo war a gëm seen bopp. Bu leen papa joxul, yaay joxu leen, ñu gëm seen bopp, dem jéem a liggéey. Liggéey am na. Pas du wane say cër ak affaire yooyu noonu. Waaw. Boo nekkee jullit, da ngaa war a xam ne yow mii doomu jullit nga. Comprendre nga? Nga nekk ci lu baax. Waaw. Loolu lan war a doxee. Waaw.
Yow tey en tant que góor, tey boo doon joxoñ baaraamu tuuma, da nga koy joxoñ parents yi wala ñoom ñooy bon seen bonu bopp?
Waaw, mën naa doon si parents yi benn côté, mais mën naa doon ci ñoom si seen bopp. Comprendre nga? Ndax nit mën ngaa jur doom, teg ko fa nga ko war a teg, moom mu ñëw ëlbatiku bon. Comprendre nga? Mais ñi nga ñoom toujours ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a bon, ñoom ñoo war a changer seen comportement, jéem a baax. Bon amul njariñ. Waaw.
Tey jii kon ban kàddu nga ñuy bàyyal lekk pour wane ni que ni lii nekkul lu baax? Ndax dëkk bu njëkk dañ naan cëru jigéen boo ko mosaan a gis lu très rare lay doon, mais léegi nit ñi dañoo dem ba faaleetuñ ko sax.
Fu nekk ni loolu mooy moom, maanaam dañuy jaayu seen bopp, te loolu taxul maanaam nga génne si, nga nëbba say cër moo lay dimbali, ndax benn góor bëggul a takk jigéen gu bon. Comprendre nga? Dañ jéem a defaraat seen comportement, ñi ñi mën leen a takk. Mais kenn du xool jigéen bu nga xamante ne da ngay sol luy bon, góor di la takk. Ku bëgg góor gu bëgg lu baax du doxe noonu, du la takk. Dañuy ñëw foo yow dem.
Mais est-ce que nekkul ni xale góor yi ñoom ñoo amatu sutura? Parce que boo xoolee ñoom ñëppay sekk en tant que góor ak jigéen, ku góor ki moo yor téléphone di filmer.
Waaw, loolu lépp mën naa nekk si ku góor gi, mais góor ñëpp tamit danoo wute. Am na góor ñoo xam te ne danoo bon. Waaw, am na góor ñu bon comme jigéen ñi. Comprendre nga? Mais góor tamit pour man daa war a détourner jigéen mu nekk si lu baax, bu dee góor gu baax la. Waaw, noonu la war a doxee.
Kon daal affaire daal rafetlu wu ko. Rafetlu woo ko tey, boo ciy wax lan nga ciy bàyyi, yan kàddu pour xale yi gën a defar seen toogaay?
Waaw, jéem a kii jàppale parents yi rek, jéem a nekk si liggéey. Waaw, nañ jéem a liggéey, jàppale seen i waajur. Loolu moom buñ ko defee rek, ku koy def rek doo def lu bon. Waaw.
Merci beaucoup tonton.
Waaw, ok, waaw, baax waaw.
Dund instant bii nii.
Waaw, comme ni ngeen ko waxee rek, man loolu moom rafetlu ma ko sax. Waaw, rafetlu ma ko. Pour man nit maanaam jigéen dafa war a sàmm boppam daal, dafa war a sàmm boppam te xam ne maanaam bëri na ñu ni génn nii, buñ demee ba nekk mag, buñ sañoon duñ leen génneel seeni vidéo daal. Waaw, tey ku si dem ba nekk mag, ñu tegal sa doom, ñaanoo ko Yàlla, maanaam ñu koy tegal say doom, ñu ne la say waajur moo doon dund lii. Waaw, loolu rafetul. Waaw.
Mais est-ce que nekkul tamit nag loolu bu amee mooy xale jigéen yi wala soit xale góor yi dañoo manqué benn éducation boo xam ne waroon nañ ko am ca kër ga?
Waaw, loolu pour man xale yu jigéen yi dañ leen a yarul yaru jigéen rek, ñenn ñuy def yooyu. Buñ leen yaroon yaru jigéen, waaw, buñ am temps bay def yenn yi. Waaw, xale yu góor yi tamit ñenn ñi maanaam ñi yarul yaru góor la rek. Waaw, parce que góor gu war a xëy dem liggéey, bëri na yenn yoo xamante ne nii boo demee ba toll ci maanaam war a am, doo ci dugg. Waaw.
Tey jii nekk na loo xam ne ñaaw na trop, mais tamit damay dox ni góor ñi am nañ ci part de responsabilité, parce que ñoom tamit ñenn ci ñoom ñooy filmer.
Waaw, loolu moom bon la rek, moom man loolu laa jàpp. Waaw, ñeme lu bon la rek. Waaw.
Tey boo leen di bàyyi ay kàddu yoo xam ne dañoo war a rafetaat, defaraat seen toogaay, lan nga leen di wax?
Ah, man de li ma leen wax, maanaam ay ndaw lan, te sag ndaw moom bu am na loo xamante ne nii bis boo ko siy def, boo demee ba nekk mag, li nga doon def su lu bon moom, waaw, doo bëgg nu génneel la ko. Waaw, man moom loolu ma nan ko sóoraale ëllëg daal. Waaw.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, ok, merci.
Moo nekk loo xam nit ñi ñaawlu nañ ko, muy ay lomotif, maanaam vidéo yoo xam ne tey jii nii ay jigéen ñoo koy génne di nekk ak seen moroomu jigéen wala sax ñu nekk ak góor ak di wane li nga xam ne mooy seeni cër. Yow en tant que yaay tey boo doon analyser loolu, nan nga koy analyser?
Waaw, maaleykum salaam, di leen nuyu, di leen fay, di leen sargal ci invitation bi rafet na. Loolu moom dara rafet dara. En tant que jigéen, jigéen war naa sàmm boppam ba koo gis respecté ko. Ay taat du pour télé, du pour rajo, du pour télé, du pour portable. Dañ ko war a sàmm ndax dafa cher. Lu cher la si jigéen. Jigéen amul lu boppam. Kon jigéen war naa mën a sàmm boppam, nëbb boppam. Man du ma ko digal benn jigéen, du ma ko digal sama doom, du ma ko digal sama xarit, du ma ko digal kenn, parce que loolu baax te jëma réewu société bi kanam, du koy delloo ginnaaw dong.
Yow en tant que yaay tey boo doon wax ni que faute bi kañ nga koy rejeté, yéen yaay yi ngeen koy rejeté wala tamit éducation moo amul wala xale yi ñoo ba?
Éducation moo amatul, parce que ba ndox daan taa ba léegi boo dee fekk te tepp tepp. Man moom samay doom éduqué naa leen.
Mun la mag mun gis na la jox cëru yaay, papa bu gis na la jox cëru papa, nijaay bu gis na la jox cëru nijaay. Man jur sa doom yi moolu ma ko dara, man d'accord ma loolu. Lu njaboot gi tam njaboot kanaara la, man d'accord ma loolu. Man chaque jour sama njaboot sama ginnaaw lañ ko maa jur samay doom, ama doom bu góor, ay doomu jigéen dong laa fay, macha Allah, di kanaara. Man ma bëgg loolu lay def. Man sama doom loo bëgg lay def, man d'accord ma loolu.
Tey boo doon joxe conseil wala sax en tant que yaay ngay am ay kàddu yoo xam ne bu nga koo bàyyi, lan nga leen di wax ñoom ñuy def loolu wala ñi nga xam ne tey ñoo nekk société bi dund lu mel noonu?
Ah, ñu bàyyi ko rek, parce que loolu baaxul, jëmalewul société bi kanam. Loo xam te jëmalewul réew mi kanam moom dañ ko war a bàyyi. Ndax yàlla jaa ngi Dakar tawul. Sa lu bonde doog moo tax Dakar mënul fexe ba taw. Baaxul guddi, baaxul bëccëg. Jigéen ñi defi fi jigéen, góor ñi defi fi góor, jëmalewul réew mi kanam. Musta baax depuis yonente ba ba léegi, musta baax te du baax. Lu baaxul daal du baax.
Yow tey da nga jàpp ni tey taw bi li ko téye bokk na ci le motif yi nga xam moom la xale jigéen di def?
D'accord naa ci, mais bokk na si kay, parce que lu bon li ñuy def rek moo tax yàlla ji tawul. Yàlla dunoo jéppi de, parce que jigéen ñi dunoo bon. Jigéen laa de, wala ñun jigéen ñi moom lu bon rek lañuy def te loolu baaxul.
Tey lan nga leen di wax ñu defaraat toogaay yi wala soit yaay gën a yokkaat éducation bi, gën koo sévéral, parce que tey jii nii am na xale yoo xam ne dañu am benn âge bi sax ñu jox leen téléphone?
Du yoon, du yoon. Man sama doom nangu ma mu am téléphone buy jàng. Boo ko tëjee mu am téléphone, boo ko tëjee mu jël téléphone denc, boo ko tëjaat vacance ba vacance laa koy bàyyi mu nekk téléphone. Téléphone damay koy vérifier. Sa doom da nga kaa war a vérifier, di xool si lu muy dugg ak lu muy génn, parce que àndandoo yi dañuy yàqaat. Mën nga yar sa doom si biir kër nga génn mbedd mi yàq ko. Kon sa doom da nga kaa war a xool chaque jour si lu muy dugg ak si lu muy génn. Bàyyi ko daal baaxul, lu baaxul daal baaxul, te lu baaxul du baax.
Lu baaxul du baax. Donc maman, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup.
Waaw, ok, kontaan naa si merci beaucoup.
Ok.